Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, ñu ngi sant bu baax son excellence le président Macky Sall ci kóolute gi mu amoon ci ñun, teg ñu fii nga xamante ne mooy ñu njiite ministère des sports. Mu bàyyi ñu fi ci 8 at ak 2 weer. Bam ñuy dénk it, daf ñu ne woon: maa ngi lay jox lii, waaye jumtukaay bi réew mee ko moom, kon liggéey la réew mi. Kon ndam yi ci doon ñaan yépp pour moom la, parce que xam nañ ne yéeneem pour réew mi la. Kon nag waxtu dem bu jotee, nam ñu tànnee woon di yaakaar ndam, ndam am, noonu la tànnee sama rakk, sama xarit, le ministre des sports Yankhoba Diattara. Xam nañ ne taxawaayam mate na ko, parce que ku ma xam la, sama xarit la, sama rakk la. Ñi ma jàppale ba ma am ndam ñu ngi fii, te xam naa ne niñ ma jàppale noonu lañ koy jàppale, muy le comité olympique, di ci jiital Mamadou Diagna Ndiaye, di ko sant, di ko gërëm, mais di sant tous les présidents de fédération et groupement sportif. Dafa neex ay nit daje di liggéeyal seen réew, te loolu la ñu fi xam fii ci ministère des sports, muy ñii nga xamante fi laa leen fekk, seen xam-xam màcc ci tàggat yaram, muy les agents du ministère des sports, cadres yi fi nekk, chaque jour ñuy sacrifier pour le développement du sport sénégalais. Xam naa ne say xarit lañ, parce que xam nga leen, dinañu jàpp, te xam naa ne dinañ def yeneen i jéego. Ñu ngi ñaan rek waa Sénégal, ba ma gërëmee kilifa diine yi, gërëm sénégalais yépp ci ñaan yi ñuy ñaanal pour réew mi jëm kanam, sport jëm kanam. Ñu ñaanal la Yàlla may la ndam ba fii ñu jëm ci coupe du monde bi, nga am fa lu raw suñu jot. Du ñu la bàyyi nag, parce que bàyyi la mooy bàyyi suñu bopp. Li nga yor ñépp a ko bokk, ñépp a ci war a jàpp. Bu ndam amee, ñépp lay dugg ci seen xol. Kon ñu ngi lay ñaanal jàpp, ñaanal nga am jàmm. Wax naa la ko, sama rakk nga, boo geestoo di ma gis, sooy dox di ma gis, parce que loolu lañ yàgg def te lii amul. Kon dinañ la gën a jàppale. Kon wax naa leen, sama ngërëm du jeex ci président Macky Sall, sama ngërëm it du jeex ci waa Sénégal. Cofeel gi yëpp li tax mu am mooy ki ma dénkoon moo ma ne liggéeyalal pour réew mi. Moo tax it ñu jéem ko, Yàlla def na defuñu lépp, mais am na lu bégal Sénégal yi. May sant it waa Fatick, parce que foofu laa dëkk, samay mbokk, di leen sant bu baax ci taxawaay bi, di leen wax ne nag liggéey bu jeexee da ngay sant Yàlla te ñaanal kii yeggali liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu yëfu gor la. Maa ngi gërëm képp ku ma xam ak ku ma xamul, ku ma dugal ci xolam ak ku may ñaanal. Ñépp maa ngi leen di ñaanal, muy presse sportive, di douzième gaynde, di Allez Casa ak ñépp ñiy yëngatu ci wàllu tàggat yaram. Maa leen war a delloo njukkal parce que jàppale ngeen. Gis naa fi léegi ay kilifa ku mel ni président Moustapha Diakhaté, gis naa fi ay kilifa Sega Sakho, Bekay Mbaye, Lamine Thiam Dogo. Xam nga nag département des sports dafay na xaw a niroo culture. Sama gars yi ñoom maam góor ñëpp a ngi fi. Waaye nag mënuma bañ a sant sama rak, sama xarit Mame Boye Diao, le directeur de développement. Toogaayam bi fii dugg na sama xol. Kon maa ngi sant ñëpp, di ñaanal président Macky Sall mu am ndam, di feddale sama kóllëre ak sama engagement ci wetam.
On vous aimera tous.
O fogole seereer maxey simna nuun, simna fogole Sinig, simna Sénégal fop. Ke xewna ten refu ye calel Ka i ndoxin elo ten, ten a doxin a ten a ref président de la République. A doxna in calel pour i njalan saax le. I moof mene ka andoona yee xa qiid ɓetuu tadik a ref fo a qool xa ɗak. Roog a ci'a in meen ndam to ke i njegna meen fop xe doxin ina in ke ta layna in rek i mbiyoogu, ten refu i njalan saax le, njalan la population sénégalaise. I mbara ndet me ta refna koy, parce que calel a faganga o lakas na gara a continuer ke commencer i tena. Roog a fi ta dal no o ndeɓes xarites Yankhoba Diattara, ta ref le ministre des Sports me ta refna. I nqeɗanan ta jeg jam, i nqeɗanan réussite, i nqeɗanan fop a ndamtin. Ndaa koy ke taxna um laka seereer, kaam ande a Sinig genum to andaam ee a Sinig mosiraam o mbaas a ndamta in, a ndamta président Macky Sall. Ten taxu bugo laya nuun ee in i njegee o kiin o lakas, parce que ke i njangna mene bo wiin we mbugna mbuga in, président Macky Sall doonu in meen, ten tax i mbaag no mbi. Kon ka i ngidman, ngidman saax le, ngidma Sénégal, xeɗana xe refna meen ta jeg jam, xeɗa Sénégal a jeg jam.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji Info.